Naa la.
Fay naa la, mon frère.
Si loo ne?
Sant Serigne Touba.
Am kookoy Marodi, Marodi Pikine.
Marodi Pikine.
Waaw, dëgg la.
Ak Alaaji Mbay di bëre Adama Diouf.
Waaw. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu waa Pikine yëpp. Alaaji Mbay kii suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la, ndax suma carrière yëpp daanaka papaam defal na ma ci lu ne. Moom mii tamit nekk suma rakk, suma combat bu mujj bi sax ñëw na ba Kaolack ñëw jàpp. Kon kooku ku la yëg la, ku la bëgg la. Te nit amul lu dul bésam. Bu amee bésam, bu la ko yëgalee da ngay waaxu ñëw. Man nag maay Marodi Pikine bi nga xam ne lu ma waay boolewul du ma ci dugg, waaye ku ma boole nag ma soobu, ndax man aw ma dara lu may ragal, ndax doomu Pikine laa. 2176 laa juddoo, parcelle 2176 Pikine, Daaru Ñàngoor. Kon man doomu Pikine laa te kenn mënumaa jëlee Pikine. Fii laa ne, samay rakk ne fi. Kii toog nii sama rakk la muy Ama, magam Papa Balde. Ñëpp xam na ni bu ma mosaan a bëre, moom dong moo doon tëjoog si man sama néeg di ma defal sama ngemb. Kon ngemb ku dem bala koy takkal, kon am na lu fi ne. Te sama mag Tafa Sow moom mii léppam la, Jules Balde léppam, ñuy nekk kóllëre famille boobu yàgg na. Kon ñun Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñii nii rek nañu mel, jàmm kafree, loolu nanu mës a xam, waaw.
Jàmmoo.
Jàmmoo rek nañu xam.
Marodi, tey sa rakk di bëreex Adama Diouf, muy bëreex le grand champion mbërum mbapat. Te lan ngay wax Alaaji Mbay, ndax ku ci gëj ak ki ci nekk tey buñ taxawee rek faaturu feeñ.
Waaw, Alaaji Mbay amuñu sax ñun luñ koy conseil, ndax ku nekk keppaaru Falaye Balde, Ama Baldé nekk sa wet, Tafa Naar xam na loolu. Kon loolu war ngeen xam ne Alaaji Mbay ndaanaan la. Ku mbëroo di toog sa wet, bu dee gaynde gaynde la, mën na bëre te ndaanaan. Te Alaaji Mbay bëreegul. Dama bëgg xam Sénégal xam ne Alaaji Mbay bëreegul. Kii xëy na dañu yaakaar ni ab comédien la, déedéet, kii ndaanaan la de, barki Sëñ Tuubaa.
Samedi la nar a wane boppam, samedi la war a nar a bëre bi ne ci moom.
Bu samedi ñu xam ne ndaanaan pire la, ndax lépp lu Adama Diouf war a def ñun xam nañ ko. Ñun ay ndaanaan nanu, daje na nag ku ne. Kon boog ñu xam ne combat bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba, Yàlla may ko ndam. Di wax Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ay doomu Pikine nanu. Ñun tey bu dee ay 100% Pikine, ñun 300% Pikine nanu. Ñun ay doomu Pikine nanu pire. Ñun ba Pikine méttee dara newu fi, ñun ci nañu xeex ba yéegal drapeau Pikine ba suñuy rakk ñëw tey ñu jox leen ko. Kon nañu bëgg xam ne ñun dañu war a respecté, xam ñun ñooy kan ci Pikine.
Wala dama gis ni sànq ba léegi Balla Gaye mu ngi incité ay doomu Pikine lañu, 100% Pikine lañ ma waral loolu.
Waaw, lu waral loolu, xam nga chaque jour damay dégg ne Baboy bokkul Pikine, Baboy lii, Baboy day xeex mbëru Pikine nag yooyu. Man li may def duma ko nëbb. Man nee naa leen Pikine sa benn mbër laa fi am muy Ama Baldé. Balla Gaye sama doom la, sama rakk la, nëbb tuuma ci, làq tuuma ci. Ku ma ci bëgg nag ma ci bëgg, ku ma ci bañ. Mais Pikine ñii laa fi am, ñaar ñii laa fi am. Barke Sëñ Bamba, min mi feneta min komi pullo mi wawa dogde mi susani hay goto.
Mais ñaar ñi kese nekkuñ Pikine.
Man nag ñaar ñii la am. Mi daal borom kër bu la ubbilee këram nga dugg ci këram, mais ku tëj sa kër doo fa dugg. Kon maa ngi ñaanal sama rakk yi, Yàlla na leen Yàlla defal sutura ba nu nekk roi des arènes. Te ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Touba, maa ngi ko koy ñaanal, te yaakaar naa ne bu ma ko ñaanalee dana dal, parce que neddo ko bandum te baayam defal na ma lu ne, magam defal lu me. Kon maa ngi ñaanal Alaaji Mbay, di ñaanal Ama le roi des arènes. Maa ngi la koy ñaanal. Waaw, maa ngi la koy Yàlla nga nekk roi des arènes, ndax yow sama doom.
Baboy nga Balla Gaye ngay magu Pikine, tey doomu Pikine am combat muy Boy Niang Lac de Guiers, lan ngay commenté ci combat boobu?
Aw ma lu may wax ci combat boobu dara. Man ñii moom fii ni ci Pikine ñëw naa seet si leen. Wasalaam.